Leblanteeg man ma fulal la ko.
Ma fulal la ko, dama lay fay lu weesu li nga ma lebal.
Ma ne ko xam nga lu ma la ciy dolli?
Waaw.
Képp ku nar dem sawara, amoon na kër gu àjjana.
Waaw, pak mooy mbooy gi.
Mooy mbooy gi.
Waaw.
Mbooy googu laa wax, bokk ci ñun mi, waaye may naa la ko.
Kon suñ fi ne quota la am àjjana.
Quota boo xam dañ ko may gratuit.
Maam comme neex rek da nga koy xool, da lay xool nga soob ko mu daggal la fa.
Sëñ Mor Mbaye Cissé nee na Philippe Senghor ci la ko daggal.
Nga ni?
Moom Senghor.
Moom Philippe Senghor.
Ma nga àjjana.
Mooy am tawfiix.
Sëñ Mor nee na ca mboy yooya.
Moo tax gis nga sëñ Saliou. Sëñ Tuubaa nan ko sant.
Moo ci gën de.
Moo tax sëñ Bay Saar ma saf. Xattar xaniyaa Babel la daan def.
Wax na dëgg.
Di tëgg tamaya muy jolli ca kaw. Waaye sëñ Malick Ndiaye laa bëgg man. Bu ko sëñ Tuubaa yónni waan biir njaareem ne ko wool fere yi. Tamaja lay bokk di tëgg naan sunu yaakaar yi tey ak ëllëg nee na. Kii atte jaam ñi ëllëg nee na. Borom jaam ñi nee na, sëñ Tuubaa nee na.
Si mujjoo paxa naan ku ni ko fi ñukk.
Maa la ko wax, ñu ne ko fi ñël.
Ñu ne ko fi ñël.
Xam nga lu ci neex? Sëñ Tuubaa da koo woo. Ne ko Ahmadou Diaw noo ko waxe? Mu ne ko Mbàkke ku ne la fi ñukk ñu ne ko fi ñël, mu ne ko ma defaral lu way wi. Man kenn du ma ne fi ñukk, maanaam fi ñukk ku ma soob. Danga naa ko ma ne fi ñukk, ku ma ne fi ñukk man sëñ Tuubaa ngeen ne ko fi ñël. Mu naa Mbàkke koo ne fi ñukk ñun ñu ne ko fi ñël. Waaye Seex Béthio ma saf.
Sama waa ji.
Moom cant gi du ko làq cib néeg.
Matu ko di.
Déedéet, day génne junjung yi ca kaw. Gaa yi bàkk muy dukkatal Sëriñ Tuubaa di ko Waaw.
Ndax bi ko sin bii jënd. Da koo jënd mu ni fàng.
Maa la ko wax.
Kon ku koy sant.
Dañ koy sant mu ne fàng.
Mu ni fàng.
Sëñ Ablaye nee na murit yi digg leen Sëriñ Tuubaa dikk àjjana gëm nañ ko. Ndax ku fi ñëw doo ma wax mbirum àjjana. Mbàkke sama place ba nga may wax ak mbirum àddina. Luy yëwanal say mbir ba nga mën a jekku liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi. Moo tax murit yi foofa lañ toll.
Te xam nga li ci garaaw, Sëñ Ablaye dani loolu na dëggalal na ma ni.
Waaw.
Wóolu ngeen Sëriñ Tuubaa. Waxul mënta ne de.
Waaw.
Dani dëggalal na ma ni.
Waaw.
Wóolu ngeen Sëriñ Tuubaa ëllëg. Te gis nga Boubacar.
Waaw.
Lii nga wax xam nga lu ko dëggal, Sëriñ Tuubaa waxaat na ci biir tukki bi ne.
Waaw.
Quota bi ma njëkk a jëbbal yonent bi. Maanaam bi ma liggéey liggéey ba Yàlla ne ma waa léegi nag man na nag. Njëg gi dog na. Am nga sa àjjanay bopp ak àjjanay ñi ngi ko bëggaloon ñëpp. Yaa ngi dégg? Nee bi mu ko joxee, xam nga boo jëndee dara dina jox reçu, doo di nga bindal ma facture, doo ko dégg.
Waaw.
Nee na facture bi ko Yàlla njëkk a jox.
Waaw. Da ko dugal ci posam.
Déedéet, suñ bi dugal ko ci poosam de.
Ah, waxoo jàmm de.
Te Yàlla ñaari facture la ko jox.
Waaw.
Première facture bi xam mooy ban?
Ah.
Àjjana yaa ngi. Deuxième facture bi xam mooy ban?
Waaw.
Seen sawara ya naroon a dem.
Waaw.
Tëj nañ ko.
Wallaay.
Tëj gi facture baa ngi. Sëñ Tuubaa nee na ñaari facture yépp ma teg ko ci loxo Rasulullah yi.
Ah, da ko jël jibbalat kayant bi.
Ne ko bi ma koy liggéey yaa tax.
Waaw.
Comme liggéey na àjjanay xeet wi.
Waaw.
Moo ngi.
Kon àjjana murit yi nag.
Mi ngi ci biir àjjanay xeet wi.
Waaw.
Wajjahtu.
Waaw.
Lil muxtaari.
Waaw.
Maa qad fataha. Baabal jinaani.
Wallaay ndeysaan.
Wa ilay nan fataha. Jébbal naa yonente bi kotaab àjjanay xeet wi yépp ndax maa ko liggéey.
Waaw, ndax wa an akuna shafihan li qawmi.
Saafihan li qawmi.
Yàlla texeel xeet wi ba léegi.
Wallaahi.
Waroowul ak alxuraan ak sunna.
Déedéet.
Yàlla jël sabab bi def ko ci Sëñ Tuubaa.
Daal di jëlaat facture bi tëj sawaree gaa yi.
Waaw.
Nga xam ne moo tijji seen àjjana. Tegaat ko ci loxo Rasulullah yi. Wajjahtu lin nabi la wax. Maa qad xalaxaa.
Wallaay ndeysaan.
Baaba jahannama. Wa xannan xalaxaa.
Ay Sëñ Tuubaa mi nan ko sant.
Moo ci.